Waa APR nee nañ dañu plainte Ousmane Sonko ndax ñaar ñi dee moom mooy responsable bi, moo woote ba tax ñu daal di dee. Am na ku dee Ziguinchor, am na ku dee fii si mairie bu Bamba Fall bi, dañu plainte Ousmane Sonko. Mel na ni plainte yi Ousmane Sonko bu Adji Sarr bi fi mu ne nii mi ngi xaar, bu Mame Mbaye Niang baa ngi nii, waa APR dinañ dóoraat beneen, nee nañ moo waral loolu.
Waaw, xam nga lan la?
Gisee plainte yu bari yi.
Plainte yu bari lenn rek la. Mi ngi mel ne yow mu téye sab gàtt ba koo rendi. Am yor sa juróomi paaka, boo paaka boo xool bëgg ko ci ronde mu maax, nga ne bi mënut a rendi, nga dem wuti beneen. Wut nañ dossier Adji Sarr nga rend ci xar mi, ñu ne dossier bi ñëwut, mënut a rendi. Ñu dem wuti dossier Mame Mbaye Niang, ñu ne dossier bi paaka bi ñëwut, mënut a rendi. Fi ne nii fii ak 2024, fu ñu jàpp ne dana fi mën a dindi ab dossier ngir éliminer sa waay, dañ koy def. Waaye nag loolu buñ jàppoon ci Yàlla seen borom te xalaat xam ne lenn lu ne Yàlla koy dogal ci nam ko soobee, dara nga xam ne lii mënatu la ne. Ndax Karim Wade ba ko Macky Sall bëggee tëj, coono bi mu daj ci Ousmane Sonko daju ko ci, te daj na ko di am ci lam ci bëgg lépp. Ñaar weer dong ba mu ko waxee lijjanti matu ko. Benn yoon la ko woo mu ñibbi këram, ba ko ñaareel ci pick-up ba lañ ko yóbbu sànni Rëbës, sànni Rëbës. Khalifa Sall benn yoon lañ ko woo, ba ko ñaareel ñu def ko ci pick-up sànni Rëbës. Te loolu lépp boo ko boolee ñoom ñaar seeni procès ba niñ leen tëjee matul 2 mois. Kii nag procès mag tey 2 at a ngi, waxtu wala saa suñu yëkkatee askan ne leen teg leen. War nañoo xam ne nit nag bu fekkee jamono ba nga koy fexee tëj, tëj gi képp laa wax indi lu la jàmm ci sem réew, war ngaa xam ne fexe gi rek laa la wax de, fexe gi nga koy fexe pour tëj ko képp, gis nga dem indil dëkk bi ci problème. Fexe ko dong ngir enquête ak ngir maanaam àtte ko ne ko coupable nga, li ñuy wax yaa ko def. Képp loolu rek, gis nga fexe gi nga koy fexe rek, ñàkk gi ñu ko ñàkk man ak jafe gi mu jafe ci ñoom, gis nga ba asan li mu indil réew mi. Waxtu wu ne yaa ngi naan kay dee na, waxtu wu ne yaa ngi naan fay tàkk na, waxtu wu ne yaa ngi naan kay dàq nañ ko ci liggéeyam, et cetera, waxtu wu ne yaa ngi naan journal bi disparaître na, kenn gisatu ko, et cetera. Waxtu wu ne yéen a ngi ci loolu, te yéen mënu leen fexe ba am ne ba am ci moom maanaam benn condamnation. Waaye kooku boo ko tëjee ni muy demee? Ki nga xam ne fexe gi rek da laa indil fitna, soo ko tëjee ni muy demee? Léegi nag Ousmane Sonko, man foofu danaa ko lancer un appel. Gis nga ñu naan ko wooteel jàmm, wooteel salaam, na ko na yëg ne ñoom ñu ko wooteel jàmm, wooteel salaam képp bëgg dañ ko bëgg a noppiloo, ñaddal ko waa ji mu rendi lañ bëgg. Dañ ko bëgg a ñaddal waa ji mu rendi.
De sëñ bi taxawal, ñu naan ko nag wooteel jàmm, doxal jàmm.
Ana ko def.
Ndaw ñi la topp bu leen saraxe. Ñooñu ay kilifa lañ, kilifa yi diine.
Xoolal, bul Non, bul tudd kilifa yi diine yi.
Muy yéen. Non, kilifa yi ñooy wote jàmm ci réew mi.
Déedéet, bul tudd kilifa yi diine yi.
Waaw, kon kilifa yu mag yi ñooy wote jàmm.
ma ne Ñi naan ko laa la wax, ñi nga wax naan ko maam wooteel jàmm, waxal jàmm, dañ ko bëgg a ñaddal waa ji. Bis bu ko defee, maanaam moom du ko fekk.
Kon Ousmane Sonko lii muy woote résistance bi moom moo tax.
C'est-à-dire Ah oui, moo ko fi ba kay.
Moo tax mu des fi.
Ousmane Sonko seul ba ko Karim Wade nu mu demee ci côté Karim Wade, côté nu mu demee, Karim Wade côté nan la demee laa la wax. Ba mu toogee di jaay républicain nan la demee? Khalifa Sall bi mu toogee di jaay républicain nan la demee? En tout cas ñun duñu mës a toog. Gis nga jàmm ji kenn ko yor muy Macky Sall, ñun ñëpp xam nañ ko. Bis bu ñu koy li bis bu ko am, bis bu dégloo am suñu mu naan ko wooteel jàmm, xalaatal jàmm, defal jàmm. Ousmane Sonko xañul kenn jàmm, bay woo kenn jàmm. Waxtaan wax dëgg Yàlla, xañul kenn jàmm de.
Résistance bi nag nee
Résistance bi constitution moo ko santaane. Constitution bi ne Macky Sall seen président la, bu leen ko ñàkkee woon, bu leen ko ñàkkee teggin, bu leen ko coup d'état, bu leen ko def lu dul noonu. Constitution boobu moo ne am ngeen droit def résistance.